Après nga jël lépp ma lay delloo bu baax Alaaji El.
Seck, maa lay ziare. Tey ma fekk la kër Cheikh Ndigal Kara, sa teewaay fi lan lay doon?
Waaw, moom sunu xarit la, sunu waay la. Te xam nga àdduna nit ku ne loo nekk lu ne di nga am ay nit, am ay xarit, am ay nit. Moom li may wax, moom du sama sëriñ, mais dafa nekk suma xarit ba pare ma sopp ko. Comprendre mu nekk nit ku baax tamit, xam nga. Te àdduna lépp solo mooy nit ki bu nekk si la nga nekk te pare muy lay woo di la conseil, di la encourager, ndax fit boobu dafa nekk ci moom ak njàmbaar gi da nga gis ne mooy loolu quoi. Te man dama bëgg jàmbaar, man dama bëgg jàmbaar. Man toll naa foo xamante ni ñëpp ay daw wut si ma man, mais moom maa ko bëgg moom. Waaw, mais li tax ma estimé ko nag mooy li may wax, moom wax naa ko ko it, te yaakaar naa yow mi mën nga ci indi lu bari.
Waaw, keroog ànd nañ sama oto, woo ko boobu moo ngi Paris.
Waaw waaw, boobu mu ngi pare.
Nii nga ko waxee woon bul dégg ne ku ko sopp nga.
Waaw, ah merci waay Fall. Fall moom nga comprendre. Léegi nag ci loolu noonu da nga xam ne sant dafa war, ndax mooy li ma ko wax, man nee naa ko yow li tax ma bëgg la mooy dama gis ne da ngay dox fulla jom ji te liggéey Sëñ Tuubaa bi gisuma ko ci man quoi. Xam nga te nit ki àdduna lépp imposé la. Waaw, yoon wi moom kenn du ci ma am dara loo xam ne du imposé, àdduna lépp nag loolu la imposé. Damay gis nag loolu dafa nekk si moom, moo tax ñuy sob ko. Moo tax ma ne ko démb dama ko wax, ma ne ko man li ma gënal su ma gënaloon, ndax nit ki man su ma ko bëggee dama war a gis, dafa war a gis sama boppam si man, ndax xam naa lu ma ko defal rek moom am na loolu quoi. Te damaa ñaan Yàlla, ma ne ko sag màggal war naa mën a yëkkati ñaari nag wala ñett jox la ko. Ma ne ko ba ci koor gi tey sa liggéeyu maam damaa yëkkati ay nag yu bari jox la ko nga dugal ma ko ci koor gi. Te loolu gëm-gëm boobu dama ko am, ndax yaakaar naa yow mun nga si indi lu bare bari, kii mun ko si indi, ndax heure bii daaw wala daaw jéeg dañ maa may paas ma ñëw. Ah waaye nag Fall fi mu toll moom sant naa Yàlla. Waaw, nga xam ne loolu kon loo xalaat rek war naa mën a ñëw ko, àdduna Yàlla ko moom. Te dafa am lu garaaw jour bi ma koy njëkk a gis, man maa fi ñëw, maa ñëw Touba, maam ñëw xew, après bi ma fi ñëw man maa sàkku ñëw fi. Barke Seydina Mohamed, sama kër gi ma am Dakar, jour lendemain laa ko war a kuule, ma ñëw dox ko, après dem lépp àdduna Yàllaa ko moom daal. Moom nit ku baax la daal, ñu ngi koy ziar bu baax daal, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam bu baax a baax, wéral ko quoi. Oui.
Am na solo.
Loo ci dolli rek?
Ngi noonu Cheikh bi, loo ciy dolli rek ci diggante ak 5 tonnes?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaare bu baax, tey rafetlu bu baax ci jotaay bi. Ñoo ngi sant bu baax ci seen taxawaay, waaye nag ci 5 tonnes moom it wax dëgg Yàlla muy nit ku baax, di nit ku nu bëgg te Yàlla rek tax ak sëriñ bi. Ndax yaakaar naa li jiitu lii ma jokkoo nañ ci lu bëree bëree bëri bëri. Waaw, te lépp di sëñ bi nag. Waaw, ndax ñun moom ku ñuy ànd sëñ bi la ñuy àndee. Waaw, sëñ bi rek la ñuy àndee nit. Waaw, moom nag sëñ bi la ñu àndee. Ñoom ñoo ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ak yéen ñi nga xamante ni yéen la àndal, yéen ñi borom ay média. Waaw, di leen ñaanal Yàlla sun borom Yàlla yokku leen bu baax ba jéego yi nga xamante ni ñëw ngeen ko fi di ko sàkku fi te muy lu baax, Yàlla leen ko Yàlla defal ci barke màggal gi. Ndax la sëriñ bi daan wax rek lu nu gëm la, ndax tayam gu ne day gàccal démb. Waaw, kon nag teyu sëñ Bàmba gi Yàlla na gàcceel seeni démb ba law fi barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ñoo ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp.
Mais ndaw yi tey koo wax mu ne ndigal Kara, koo wax mu ne ndigal Kara, xiirtal ndaw ñi ci yow. Tey jii ndaw ñëpp daw sa ginnaaw, lan la?
Waaw, loolu de xanaa sëñ bi rek la. Waaw, loolu du ci ñun. Waaw, du ci ñun, déedéet. Waaw, du ci ñun. Ndax li tax du ci ñun mooy bu ñu juddoog léegi defuñu fi loo xamante ni nit ñi war nañoo tax ñu topp ñu, déedéet. Waaw, lépp sëñ bi la. Waaw, duñ ci dara, lépp sëñ bi la. Waaw, luñ ci amit dañ koy sant Yàlla ak sëriñ bi. Waaw, luñ ci ñàkkit dañ koy sant Yàlla ak sëriñ bi. Kon nag lépp sëriñ bi la, duñ ci dara. Waaw, jërëjëf.
Sa màggalu maam gi suba incha allah rabbi, lan ngay dénk ndaw ñi suba?
Waaw, xanaa gën a sax ci lu baax rek, gën a sax ci lu baax. Ndax sëñ Tuubaa lii mu am du ay caaxaan ak ko may, tey du ay loo xam ni jàpp nga ne lii mbir la moo xamante ni boo ci duggee léegi day jeex léegi, déedéet. Sëñ Tuubaa li mu am maanaam soobu moo ko may. Waaw, soobu ci yoonu Yàlla sun borom ba mu am lii mu am. Waaw, kon nag bis la boo xamante ni bis bu jara màggal la, waaye bis bu jara fonk la it, bis bu jara def lu baax la te sàkk ko ci, te xam ne nit fu waay jóge te am yéene wala ngay sàkku ci lu baax, gëm nañ ni bis bi lu ci waay sàkku di nga ko am, loo ci amul rek ci yow.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom ay mbiram ëpp na lool. Waaw, kon nag ñu ngi ciy soññee bu baax a baax ci ak dal, ci ak worma, ci ni nga xamante ni moom la ko sëriñ bi bëggee, te saa su nekk di ko soññee, te ku ne gis na Sëñ Muntaxa yitte jim ci def, saa su nekk mi ngi ciy soññee, waaye jël koy teg ko ci loxo Baay Faal yi. Waaw, kon nag loolu it ñu ngi ciy soññ suñu bopp. Waaw, di ci soññ ñëpp daal. Waaw, te xam ni dëkk la boo xamante ni dañ fee war a defaroo, waaye warun fee yàqoo. Waaw, warun fee yàqoo. Dëkk la boo xamante ni dañ fee war a defaroo, waaye warun fee yàqoo. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp. Waaw, soññ bi nag ñu ngi ciy jiital sunu bopp ak sunu njaboot ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun. Waaw, ñoom it ñu ngi leen ciy jiital bu baax.
Kon lan ngay wax mbokki jigéen ñi, ban message ngay di dénk rek ñoo xamante ni ñëw màggal des fois di ko def comme xew, di takk ko pettaaw di kenn xamul, yoo xamante ni sëñ bi daal yaakaar naa diglewu ko quoi.
Waaw, lu baax moom lu baax la rek, ndax ni ko góor di sàkkoo ba war ko am, lu ko raw la ko war a jigéen war a sàkkoo ba war ko am. Waaw, comme ñoom it dañoo war a waxuma la sax ci dëkk bi, waaye fu waay nekk war ngaa mën a defar sa bopp, defar sa jikko ba ku la gis xam ne yow mii ku baax nga. Waaw, ndax lu baax moom yemul fenn. Waaw, lu baax moom yemul fenn. Waaw, nit wërta jàpp boppam ni damaa ñëw Touba war a baax, su ma delloo sama kër war a dund leneen, déedéet. Waaw, nit li mu war a def mooy li nga xamante ni mooy dëgg ci moom. Moom ñëpp xamee la lii ni yow ñëw mi ni nga mel. Boo weexee ñëpp xam ne da ngaa weex, boo ñuulee ñëpp xam ne da ngaa ñuul. Waaw, doomu aadama noonu la war a mel. Jërëjëf, ñi ngi sant ñëpp. Waaw, ñi ngi leen di ñaanal it Yàlla defal leen tawféex te it defal leen gàttandu ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Waaw, ñi ngi sant bu baax it ku mel ni Ada Fass, wax dëgg Yàlla ci liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi koy ànd te jëm Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek tax. Wax dëgg Yàlla xéew màggal gi indi na fi xéewal ju bëree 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 bëri bëri.
Diggante ak Adama yaatu na trop, fekk nañ ko si kaw sax ndeysaan.
Waaw lool lool. Waaw, sëñ bi rek la naan dee. Waaw, sëñ bi rek la naan dee. Waaw, àndun ci dara lu dul sëñ bi. Waaw, sëñ bi rek la naan. Waaw, tey moo xam ko. Waaw, loolu moom it moo xam ko bu baax a baax a baax, te di ko doxee di ko waxee. Waaw, sëñ bi rek, sëñ bi rek. Jërëjëf, jërëjëf. Ñoo gën a bég, ñoo gën a bég. Yàlla ngeen fi yàgg fekk. Waaw, te ngeen yokk bu baax nag ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Waaw, ñu leen dégg fépp nag. Waaw, di leen dégg fépp. Waaw, encore une fois di gën a sant sama waa ji bu baax a baax a baax moom it. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax.
Yàgg fi rek.
Lii nag bëriwul li ñu koy def, ndax yaakaar naa du benn du ñaar
Waaw, loolu moom am na moom interview moom gisuguma ko foofu.
interview ñëw ngir ñu sàkku ay kàddu. Waaw, waaye lu ne dafa am lu ko waral. Kun naan num la def, kun naan noo ko def rek nam la defa tax. Waaw, te moom mii dafa am num ñu def. Waaw, waaye yaakaar naa lii moom c'est la première fois. Waaw, c'est la première fois.
Dëgg la, loolu maa ngi koy soog a seetaan man
Waaw, déedéet, doo ko gis fenn. Déedéet, doo ko gis fenn, ndax du suñu yitte, ndax du suñu bëgg-bëgg. Ñu li suñu bëgg-bëgg mooy xidmal sëriñ bi rek. Waaw, xidmal sëriñ bi rek. Waaw, ku ñuy jàppit ci xidmal sëriñ bi nga ñuy jàpp. Waaw, ku ñuy bàyyi ci xidmal sëriñ bi nga ñuy bàyyi. Waaw, waaye du nit ñoo xamante ni dañuy yëkkati kàddu ngir bëgg nit ñi ñëw, wala du ñu nit ñoo xamante ni dañuy yëkkati kàddu ngir ngi ñuy teewlu. Déedéet, ñun fi ñu féete mooy xidmal sëriñ bi rek. Waaw, foofu lañ féete.
Dégg naa sa tur te xamaguma la.
Waaw, jërëjëf.
wallahi am ñoo xam dañoo ñëw géej waaye ñëpp seen téléphone laaj ko kenn dama ne ko saa magal faaw gi seen si ñëpp waaw saa yow ba si digal rek fekk ñooñu dañoo ñëw sa téléphone, seen téléphone foo seen fekk foo d'écran yëpp yow lañ ci def.
Wallaay. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, comme li ma wax loolu, ñun duñ ci dara.
Ñoo xam ne dañu
Waaw, duñ ci dara, lépp sëñ bi la.
léegi si lay wax ma ne ko xam naa ne bu ñu demee da nga xam ne ko bëgg Sëñ Tuubaa daal, loolu moo am loolu nañ dem.
Waaw, lépp sëñ bi la, duñ ci dara.
Firndeel na ko tey.
Waaw, lépp sëñ bi la.
Nga sopp naa ko.
Jërëjëf, bég nañ bu baax a baax. Waaw, yal na leen Yàlla defal tawféex bu baax. Barke maam Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.